Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, rawat na ci bokki taalib yi, rawatina sunu bokk bopp yi nga xam ni noo bokk jotaay bi toog ngir fàttaliku ak waxtaan ci jëmm ju tedd ju Yàlla wormaal, muy Maam Thierno Birahim, di sëñ Ibra Faati, di ko ñëpp xam ci digganteem ak Seexul Xaddim di Sëriñ Touba, ak ànd bu yàgg bi nga xam ne Yàlla boole na leen ko gannaaw bi mu leen boolee li mu leen boolee ba noppi ci bokk, mu wëlbatiku boolewaat leen ci boole baati. Sëñ Touba bind ci loxol boppam, ci mbind moo gën a wér li lépp lu nit mën a wax. Lim bindoon ci loxol boppam, Ibrahima mi nga xam ni ci ndawam ba ci ak magam musta teqalikoog man. Bindaat itam ci loxol boppam ni xaludul ayman mooy sama përëgum ndeyjoor. Loolu defe naa ne ku ko Sëñ Tuubaa wax ci moom doy na tegtal. Waaye li taxoon sëriñ bi taamu ko, defoon ko ci moom lépp tam, da koo matal sëkk. Ndax moom képp moo mas a taxaw wax ni maag Sëñ Tuubaa bi ñuy fàkk yoon. Loolu Thierno Ibrahima képp a taxaw wax ko. Kon nga xam ni léppam Sëñ Tuubaa la. Jaar-jaar yi nga xam itam jaar na fi yëpp itam, lu ci ne ci ndigalu Seexul Xaddim la ko defee. Ba ci bisam bii ñuy waajal, nga xam ne mooy bis bu rëy bii nga xam ne mooy ñibbisi Sëñ Tuubaa, te Sëñ Fallu soppi woon màggal gi, tànn bis bii ngir ñu def ko muy bisu mbégte, ndax ci la Seexul Xaddim lam ko dénkoon batale ko ko gannaawam, mu saytu ko nam ko war a saytoo ba sëriñ bi ñibbisiwaat. Bis bi njëkk a daje moom la ñuy waaj a màggal ni muy nisu Saabaan. Bis bu ko gën a rëy na ci yoonu murit amul, ndax la ko def mooy kuñ dénkoon dénkaane la, ka ko ko dénkoon delsi dara suutu ci, mu jébbalaat ko ko nam ko ko dénke woon. Loolu la Maam Thierno Ibrahim def ci jëkk a def ci digganteem ak Seexul Xadiim. Bis ba nga xamee ni tam Sëñ Tuubaa ñëw nañu jàkkaarloo ñoom ñaar mu ñu Saabaan ji ñuy waaj a def tey. Loolu nag Baye Cheikh Khady moo ma ko nettali, wax ni dafa ànd ak Sëñ Modou Awa Balla, ñu ñëw ci Sëñ Abdou Lahad seet si ko. Mais bi ñu yendoog moom bay gontu la ko Sëñ Abdou Lahad nettali ni ko keroog bi Cerno bi sëñ bi ñëwee di bi mu njëkkee gis ak Cerno Ibrahim, biñ saafante ba mu ko ne jàpp loxo, dañuy loxo ba likkatee ni ko ni nga ma taxawale sama gannaaw, su fekkoon ne yaa demoon ma des fi du ma la ko mën a taxawale sa gannaaw, waaye liggéey baa ngi nii teg naa ko ci sa loxo, ko am na la gërëm, ku ñàkk na la xaram. Looloo tax man may faral di wax ni képp ku di taalibe te yaakaar Sëñ Tuubaa ak foo ko mën a yaakaare, am na loo nekkal ci Cerno Ibrahim jukkal loo xam ne lii war na la fa, ndax am nga loo bëgg te mënoo koo ñàkk te dégg li ko Sëñ Tuubaa wax. Ci biir loolu itam Daarul Muxti gii nga xam ne fi la ñuy defee bis bi, moo ko digaloon mu sanc ko. Ba mu koy digal mu sanc ko it, Sëñ Amsatu Jaxate miin yaay Cheikh Abdou Lahad moom la bindoon bataaxel jox ko ko, ni ko demal yët ko ci Cerno Ibrahim. Fekkit Cerno Ibrahim moo yar Sëñ Amsatu Jaxate, moo ko jàngal ci gannaaw Sëñ Tuubaa, ndax bi sëñ bi dem ci géej gi ñam ko bàyyee woon Sëñ Amsatu Cala. Mu jël bataaxel boobu jox ko Sëñ Amsatu Jaxate ni ko yëtal ma ko Cerno, bind ci ne ko dëkk boobu na nga ko tudde Daarul Muxti, boo fa nee jàng nag lu la fa fekkut dama ko amut. Loolu ko Sëñ Tuubaa waxoon ci ca bis bu njëkk boobee. Loolu mooy dundalub Daaru Muxti. Ba mu fa nekkee itam lépp lu mu fa mas a liggéey Sëñ Tuubaa la ko jox. Ba ca armée li Daaru Muxti yooyu daanañ fa liggéey liggéey boo xam ne kenn xamul lu mu toll, jët ko Seexul Xadim. Ba loola mooy sababas bi mu diisoog sëriñ bi ci ku sun borom wàcce fu ñu lay war a def, sëñ bi ko tànnaloon fee di armée li Daaru Muxti tey ne ko moog Tuubaa bokkub àtte. Loolu ñu bari xamuñu ko. Ba ca desaatit nag ni ko Sëñ Tuubaa doyloo woon te wóolu ko ci wet yëpp, am na ci yoo xam ne daanaa ko nettali ci ay jataay, waaye ci yeneen i waxtaan, waaye bi gën a ñor nag mooy yéen ñi ma nettali leen ko sama bopp. Boobu mooy loolu moom Cheikh Abdou Lahad moo ma ko nettali. Am na ñu bari ñu koy faral di dégg. Loolu ginnaaw Sëñ Tuubaa la. Ba ma ko nettalee Baye Cheikh Khady, Baye Cheikh daf ma ne tey tey laa ko mës a dégg. Ma nettali ko sëñ Bass Abdou Khoudous, mu ne ma lii ku ko déglu xam ni maanaam mooy Mooy taxawalu gouvernement rek, maanaam yoonu mu niñ ko taxawalee, Thierno Birahim moo ko def. Bi nga xamee ni Seexul Xadim sunu ñibbi na fa mu jëm, sunu borom wàcc na ko ba nu war a leeral gannaawam, Thierno Birahim dafa yónnee ndaw ci Cheikh Moustapha ni bi sangam danaa dikk Touba, luy tudd rakk ña ca mag naa leen fa fekk, luy tudd taalibe ña ca mag naa leen fekk, luy tudd doom ña ca mag naa leen fa fekk. Bi Thierno Birahim xëyee Daaru Musti gi war fas, ab baala jël àndaale ko, ànd ak Yeddu Jaañ ñëw fii ci kër Daaru Xudoos gi, muy xale bu ndaw. Bi mu ñëwee ci këru Daaru Xudoos gi, ñun ñu daal di tàmbali waxtaan mu dëj, mu jëkke ko ci maam Cheikh Anta, muy wax jom solo, ñu mën cee digg lu bari. Ni ko ginnaaw man yow nan jàpp ci sëriñ bi te ngoy ko te doyloo ko. Kooku jàll na. Andi sëñ Mandumbe, ni ko Mandumbe, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal liggéey, boo liggéeyee ba liggéey bi sontu nga andi ko fi nga ko daa andi, boo dikkee koo fa fekk nga jox ko kooka. Boobu jàll na. Taalibe yi ci des, Cheikh Ibra Fall la ngi toog, mu ne Cheikh Ibra yow it woneelu yoon, ku daan gis ba gisatul kookaa mat a gën a wonu yoon. Lëndëm gi fi sëriñ bi bàyyi kat moo gën a metti lëndëm gu jëkk gi. Gannaaw ba ñu xamagul sëriñ bi, yaa ko woon ba nit ñi xam ko, woneel nit ñi fi ñuy jaar, daal di joxoñ sëñ bi Moustapha. Cheikh Ibra jaayanteel. Mu ne acca doom yee ci des léegi, mu ne acca Mamadou Moustapha, yow it yaa ci sës, toogal fii te na ci li sa baay noonu yëli fi dëkk nag jarta xëccoo, doy nit ñi moo jara xëccoo, boo doyee nit ñi foo ñu fekk la fa. Daal ne acca Mamadou Fallilu, yow ak Mamadou Bachir yéen a ci sës, topp leen seen mag, ndax noonu askanu sëñ Mbàkke Moor moo ñu bokk ak sëñ bi waajur, xajuñu ci benn néeg, waxuma la benn dëkk, te lu am noonu ko amee ci topp suñ mag. Bu seen mag melul lu suñ mag, seen mag gën suñ mag bàyyi. Gis nga taalibe Cerno gi di gàttal nekk wax bu rëy bu riis boo xam ne fii ba addunay tukki mënees na cee tegtaloo ci kër gu mën a doon rek, buñ ca doxee noona rek dara du yàqu. Ma woon la it fi mu tegoon sëñ Touba ak li mu jàppoon ci moom. Waxoon naa ko, sëñ Touba woolu na ko, te bu ko sëñ bi masaa di woolu du gaaw a wujj. Bu ko sëñ bi yónnee ndaw dana toogub diir wala ay fan door a dem. La waral loola mooy barab bi ko sëñ biñ ko ne bi ndaw dikkee ni ko sëñ bi nee na nga ñëw wuy si ko, lu mu teg fi barab dana ko xool ba bu demee, bu ko sëñ bi ne woon bul delluwaat, lu mu fa soxla man ne barab sàngam jëlal leen ma ko. Loolu moo waral wàccaayam daan yàgg. Mu ñëw fi sëriñ bi nag, sëriñ bi woo ko bis di waxtaan ak moom, am benn sërifu naar bu ñëw toog fi wetam. Ba muy dem, sëriñ bi génne junniy ngor du jox sërif bi, ni ko boo dellusee ci waxtu bi danaa la ko joxaat. Bi sërif bi daataan dellu si, sëriñ bi wàcc na liggéey, mu dem Daarul Muxti seeti Cerno Birahim, mu dalal ko, teral ko teraanga joo xam ne jéggi na dayoo, yëkkati junniy ngor du jox ko, wax ko dara nag, bàyyi ko mu dem. Mu dem tukki gànnaar ba ca déwén sa mu delsi seet si Cerno. Ba mu dikkee doxin wa soppi ko, mu yónnee ndaw ni dama nee leen Cerno damaa bëgg a tàggoo. Mu dikk, mu ne ko man maa fi ñëwoon daaw, nettali aw yoonam daal ci tënk rek. Cerno ni ko daaw ndigalul Sëñ Tuubaa laa doon def, ndax Sëñ Tuubaa mus ta waxanteeg man mbinde fekke ko, ba muy wax ak man nga fekke ko rek laa xam ne loolee mu la wax man la ko def loo. Daaw ndigalam laa doon def, ren nag sarax laa seq yow, sarax loo man. Fulla ji dikkaat ci ak jom ji. Nga gisaat it li ko Sëñ Tuubaa may, li mu gor ciy dëkk, sanc ko, def fa lu ne. Xabaan gi nga gis nii tey moo fa jëkk, muy suuf su baax soo xam ne gis na ne suuf su liggéeyukaay la. Mu woo ca seexi Sëriñ Tuubaa yi, ñu ca ëpp wujj ko ca. Tey sëñ Issa Diène fekkoon na ko fa, sëñ Mandumbe fekk na ko fa, ak ñeneen ak ñeneen. Mooy seen suuf yee tey. Ku ci nekk ba mu la woo dana ni ñëw leen fii ñu liggéeyal fi sëñ Touba, te booba bëgg ñuy liggéey di ko dundalee njaboot sëñ Touba gi mu bàyyi ci loxoom la woon. Loolu moo sabab xabaan googu ngay gis tey. Sëñ Abdou Lahad nag ba tey am dénkaane bu mu ko joxoon, moom lay tëjee. Sëñ Amsatu Jaxate daf ko wax ni ko sa ñaari mag yi nga am, muy Cheikh Maodo Moussa ak Cheikh Maodo Fadel, gannaaw ba leen sëñ Touba juree ba noppi, ku ci ne am nga sa cër bopp boo xam ne ci Thierno Ibrahima la bàyyi ko.
Yow nag bi ngay ñëw, Cerno Birahim wees na foofu, ndax da leen a jàngal. Mu ni ko te ma bëgg nag, wolof dafa wax ne doom ji amul nijaay ci mbedd lay dikki, bëggu moom loolu dal la. Ma bëgg nga dem seeti Cerno Birahim te bu ko tàggu, nga toog fa ba mu yewi li nga door ñëw. Te booba sëñ bi yorul dara. Mu jóge fii dem Daaru Muti seeti Cerno, mu téye ko weeru Yàlla boo xam ne menn mbubb la yor, toog fa ba suba jot, ñu xëyee ñu ko ñëwal wuy si Cerno Birahim. Nee na max, nee na bi max mu ne ma: Abdou Lahad, man ko Mbàkke, mu ne ma tey jii laa bëgg nga ñëw yeewi ko. Barab bii nga ñëw nag lépp a ngi fi, amul dara lu fi jeex. Dund baa ngi fi, nag yaa ngi fi, fas yaa ngi fi, xar yaa ngi fi, bëy yaa ngi fi, du ma la jox lenn nag, benn yóbbal képp laa lay jox. Boo demee na nga am jom. Te de da caa teg sax ni ko xar yaa ngi fi, bëy yaa ngi fi, nag yaa ngi fi, dund baa ngi fi, dara du fi jeex, te sa bàyyi ko fi def. Du ma la jox nag lenn, benn yóbbal rek laa lay jox. Boo demee na nga am jom. Jom kat moo jële woon fii sa baay, taqali ko ki bokkam, yóbbu ko mu dem liggéey liggéey bu rëy bi ba dellu siwaat ko, taqali ko ko bokkam, mu àndaale sëriñ bi du jeex. Boo demee na nga am jom. Sëñ Abdou Lahad danaa wax ne jom jama Cerno Birahim dénkoon moom laa dëgërloo ba agsi fii ma agsi. Kon nag bis la boo xam ne muy bis bi ñuy séentoo magalu Darou Mouhty, ko am itte joo xam ne jaaxal na la te mënoo ko faj, boo ànd ak pas-pas, boo dikkee Darou Mouhty te sàkk ko ci Cerno Birahim, da nga ko am. Ko am jàngoro jow mënut a tàggool te bëgg mu te bëgg a tàggalikoog moom, boo dikkee Darou Mouhty te ànd ak pas-pas ak yéene ci daraje Cerno Birahim, boo ko fasee da nga tàggalikoog moom. Ndax waxuma la sëñ Tuubaa ci, waaye digganteem ak boroomam rek, koo xam ne kii dund nga 82 at mosoo tiim, te ba nga benn yoon nga ko mas a def, te ba nga amee ndox baamu nga ko. Loolu bu toon wàllu sëñ Tuubaa gi rek, digganteem ak borom képp rek may na ko lu ne ci seen digganteem ak sunu borom. Beneen bi it mel na moom képp moo amu kayit woo xam ni Seexul Xadiim ko bindoon ci loxoom ni ko ku gis kayit bii te toxaluñ ko da nga tàbbi àjjana. Te boobu it moom Cerno Birahim daa waxoon ni wóor na ma ni lu ma wax, lu ma sëñ Tuubaa wax ak alxuraan a yem, bu ma neexoon taf ko ci pincum Daaru Musi mi ko ak si xool ko, waaye dama bañ ñu woyofal diine. Loolu am na ko ci Seexul Xadiim. Kon nag ñi ngi soññ ñëpp ci bisam bi. Ñi yaakaar Cerno Birahim moom waxaale wuñ leen, waaye ku yaakaar sëñ Tuubaa ak foo ko mën a yaakaare, ginnaaw sëñ Tuubaa da koo waxoon ni ko liggéey baa ngi nii, teg naa ko ci sa loxo, ku am na la gërëm, ku ñàkk na la xarab, kenn ku ne liggéey sëñ Tuubaa bëgg nga ci sa wàllu bopp, jaayante ko bisub Cerno Birahim bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.